Sama yaay moo feebar. Sama yaay moo feebar. 2 mois ngi nii mu tëdd. Lii moo waraloon samay tànk fii di sàkku ndimbal te Yàlla tax. Lu ma dimbalee ma jël sama yaay yóbbu ko mu wër ak jàmm. Loolu moo doon fii sama teewaay. Di la ko sàkk yow sama nijaay.
Non, depuis quand? Non, war nga ma kaa wax bu yàgg. Fallait me le dire avant quand même. Il ne faut pas être déshonnête quand même. Fallait me le dire. Mais dara am tel si lii.
5000 nijaay, sama yaay de 5000 faju ko. 500 000 moo koy faj.
500 000. 500 000 si mim réew. Waaye yow xanaa da ngaa dof. An sa baay? Xanaa moom na dem jaay tereem wala këram wala am lu mu jaay dem faj sa yaay. Man 500 000 mënu ma ko de. Mim réew mooy loolu noonu. Waaw, jobuñ nag pour di sànni. Ko leen gis rek gis mu yor oto dawal rek il faut ne moo ngi ak ay millions wala yooyu. Yoruñu. 5000 laa yor, jox naa la ko. Ani sama 5000 sax. Ani sama 5000. Booy ni ngeen di foo ne xaalis bi dañ koy dem ñu ñuy may wala dañ koy kii mooy loolu. Maa ngi sama oto mooy nii, dama ko war a raxas. Sama jabar moo ma xaar ci biir, samay doom war a dem sieste. Bu dee man la sa yaay na fa dee. Dégage de chez moi.
Frère, calme-toi, calme-toi frère. Xoolal, loo muñ day jeex, barki Yàlla, loo muñ mu jeex. Bul découragé, bul mer, billaahi bul mer. Àdduna amul solo, loolu maa la koy conseillé, àdduna amul solo. Yëpp jaar naa fi, muñal frère, billaahi muñal. Àdduna amul solo baay.
Yaa ma tooñ rek.
Non, non frère.
Yëpp waxoon naa la ko. Waxoon naa la bu ñu fa dem. Yaa ngi tey lu ñu fi jëlee. Ak toroxal bu bon bi ñu toroxal. Yaa ma tooñ rek, mais bu doon sama sago, billaahi moo fi musa ñëw. Rëccu naa sax moo fi ñëwee.
Frère, je te conseille quelque chose. Ici, c'est la vie. On doit lutter, être fort, capable de gérer tout. Au nom de Dieu. Tu dois être fort. Gis nga mère boobu, incha Allah di nga ko faj. Incha Allah laa la waatal de frère, di nga ko faj. Sa nijaay boobu ñuy wax Bécaye, dina ko gis. Dina ko gis de, billaahi dina ko gis. Ndax yow borom baax nga yow. Billaahi yow borom baax nga frère, incha Allah dina ko gis.
Boy bi wax loo na ma ba xamatuma lu may def. Am xool sama oto ba am tëju na sax.
Waa kii du Bécaye? Ça va? Yaa ngi si jàmm? Namm naa la de, gëj naa laa gis.
Ah, maa ngi fi de.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek. Jaare naka mu nag ak jàmm. Gëj naa la gis nag. Taay moom mooy loolu de. Yaa ngi si dara de. Ngay boxoñ yaa ngi koy yee de.
Mais Khadim, du sa nijaay.
Mel waraloon sa tànk.
Ah Bécaye, yow tamit nag damaa ñëwoon fii pour inviter la sama anniversaire bii qui aura lieu le samedi prochain. J'espère que di nga ñëw. Damaa déggoon nag da ngay faj buumu gàcce yi ci koñ bi. Looloo taxoon nag ma am envie ñëw inviter la pour nga def ci dara tamit, soutien la tamit. Comme yow néew ci doole yi moo la tax a jóg. Macha Allah, moom yow zéro faute, nit ku baax nga. Moo taxoon ma ne pourquoi pas nag nga assister sama anniversaire bi tamit.
Mais loolu du débat, loolu du débat son, loolu du problème quoi. Invitation kese. Man dinaa def lu raw invitation. Moi, je suis là pour les meufs quand même. Les meufs me draguent et c'est ça, hein, c'est la vie. Oui, il ne faut pas être déshonnête quand même. Moi, je suis là pour vous. Mais yow naa la jox sax, yow dama lay jox, wax moom kii bi rek fi nga koy organiser, bu dee ay 500 000 la sax dama koy def. Loolu du problème.
Qui aura lieu le samedi prochain. J'espère que nag di nga ñëw xanaa. Soirée bu neex laa koy def, bu bëri bu bëri ay nit.
Ok, loolu du débat. Xam nga tijji oto bi xool.
Ah, lii moom du yomb lii. Man damaa joomi man. Wax si soxla tey ñu fajal la ko tey avec 500 000. Qu'est-ce que je vais faire avec ça? Ah, tout ça bëri na de. Ah, man nga xamante ne xaw ma sax luy 500 000. Mais Yàlla baax na, bu ñëpp meloon ni Bécaye, ñëppay dem àjjana.